Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Xamante ne ni at mu jot dañ ko fiy def. Kii ngeen gis muy toogal nii nag mooy sëñ Dame Diop, moo jiite daayira Mouwahiboul Asfiyahi bu kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi bi nekk Touré Atoumane Fall, di si liggéey liggéey bu am solo. Événement yi jot dañuy ñëw ñoom joxe seen participation, ndax seen waajur ak sëñ Ahmad Tindodi dafa am relation ñu amoon. Sëñ Dame, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la. Mbokki kër sëñ Ahmad Tindodi tey ñoo ñëwoon si bis bii di leen ziare bu baax, di ñaan way dawle yi nga xamante ni moom ngeen di ñaanal, yàlla na Yàlla nangu ñaan gi ci barki Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, lan mooy sababu ndaje mi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa kër Sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaw, di leen xamal ne fii nag mën naa ne kër Sëñ Ahmadou Tindodi la, ndax ñun ba ñu ay tuut tànk ba léegi néeg bee ñu jàkkaarloo, mën naa ne la Sëñ Ahmadou Tindodi fanaan na fi ay yoon yoon, muy seng bee nga seen ne fanaan na fi ay yoon yoon yoo xam ne ñu ngi nga xamal ne tam lal ba mu daan tëdd itam su ma fan ñëw lal bi mën na ne ci biir néeg bii. Waaw, loolu daal xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, di la xamal ne lii itam di ñuy def di ñaan woy daw lii, li tax ñu def ko genn léegi mu àndandoo nii benn yoon. Ñun nii dañ daan def sunu koñ bi, dañ daan def ñaanu woy daw, koñ bële di ko def, koñ bële di ko def, ba Yàlla dogal jamono yiñ koy sose itam, keroog biñ koy sos, taalibeeb Sëñ Ahmad Tindodi moo wàccub liggéey fii ci dëkk bi, ñu di ko wax Cheikh Ndiaye Fall, mu dëkk fee ci kër këram nekk fii. Ci lañ xalaate ne léegi comme que dëkk bi koñ bu ne day def ak ñaan, nañu boole ñaan gi léegi mu nekk benn. Keroog biñ ko xalaatee itam, ñu ne nañ ci waxtaan ak mag ñi, waxtaan ceeg ñëpp, ñu waxtaan ci ba jubóo ci, ñu def ko genn ñaan. Lii ci li ko sabab mu nekk genn ñaan fii, loolu ci la bokk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Dame, li nga wax am na solo. Mu mel ne kon ñaan gi boo gisee ñu def ko benn, yéen ñi nga xamante ne yéen askan Touré, rawatina njaboot gi, yéen a waxtaan seen biir ba déggoo, Yàlla dogal ngeen def ko benn ñaan. Bi ngeen ko defee benn ñaan ak léegi, njariñ lan ngeen ci gis?
Biñ ko gisee benn ñaan ak léegi, njariñ yi gis bari na lool, ndaxte bis bu at mu ne ak gis ku fi ñëw koo xam ne nii maanaam ci dëkk bi la bokk, ca at moomu lay jëkk a dikk ci dëkk bi, xam fi lu mu fi xamul woon, ñun ñu ko fi xamul woon it xam ko. Muy nga xam ne maanaam maa ñaanu booy daw gi daal léegi boole na lu mat yaar ba yett, ndax dana gindi ku réeroon, dana wane la itam ñoo xam ne ni maanaam mosuñoo gisee daal, ciy déggante rek ci ay téléphone ak def yëpp. Waaw.
Ba tey programme bi nan la demee fii? Ndax maanaam ñi nga xamante ne dañoo bokk ci ñaan gi, kenn ku ci ne dafa am lu muy joxe, wala dafa am ñoo xamante ne ñoo jël engagement di def ñaan gi? Programme mu ñaan gi lan la?
Waaw, programme mu ñaan gi nag maanaam am nañ aw sas wu tudd. Sas wi nag ku ca mën a yegg yegg ca, ku ci mënta, ku ko mënta yegg it des nu lee foo jaar da nga ci yegg. Ndax boo amee sa doole, lu fu sa doole toll rek boo ko joxee rek baax. Mais li ñu dañoo sas jigéen ñi, sas góor ñi. Jigéen ñi 3000 francs lañ leen sas, góor ñi 7000 francs lañ leen sas. Waaye nag du tee nag am na ci ñoo xam ne ñi ngi joxe lu ëpp li ñu leen sas, ndax da nga gis ku joxe lu ëpp loolu fop, da nga gis it koo xam ne dina dikk joxe ne lii sama barkeeloo, loolu itam dañ koy nangu. Maanaam du caagi ni daal pour xaalis. Waaw, du caagi ni maanaam lii pour xaalis dong moo koy doxal, ndax mën ngaa bari xaalis lool te boo dikkee itam maanaam ni nga ko bëgg a doxale doo ko mën a doxale noonu, ndax da ngay boole xalaat ak doole ak xaalis. Loolu dana doxal lu bari. Loolu daal bokk na ci li doxal àndandoo daal. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon, Dame Diop la, moom mooy ki nga xamante ne nii moo jiite daayira Mouwahiboul Asfiyahi bu ko sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi fii ci Touré Atoumane Fall. Li mu wax yaakaar naa leer na, te yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Dëkk bii di Touré Atoumane Fall nag dëkk la boo xamante ne nii dëkku cosaan la. Daam, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu guddal soo fan te wéral la, ba lépp loo xamante ni yéene ngeen ko ci dëkk bi ngeen defee ko ni ngeen ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Lan mooy sa kàddu bu mujj looy wax njabootu Serigne Ahmad Tindodi bi nga xamante ne nii dañoo jóge woon Touba, ñu ànd ak secrétaire général bi Serigne Cheikh Touré ak Serigne Ahmadou Diop Diaker mi nga xamante ni moo jiite social bi, ak sëñ Abdou Fall mi Ñu ñëw fii ci turu Baye Ahmadou Dieng Xaar moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi ak Sëriñ Aliou Gueye mi président bi. Yan kàddu ngay jeexale sa jataay?
Waaw, li fi ma koy jeexale moo di maanaam man bi ma leen gisee rek damaa gën a kontaan, ndax maanaam lu bokk ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi rek bu ma ko gisee rek damay kontaan lool lool lool, ba am naa mbégte tey, mbégte moo xam ni daal mën naa leen wax fu mu tàmbalee, waaye mënuma leen wax fu mu yem. Sant naa bu baax it nag, di leen gërëm, di ñaanal nag kii nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Moustapha, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ci suñu kanam lool, mu yàgg ci gannaawam ba naal yi fi bàyyam bàyyi woon ak ay maamam mu yeggale ko ci jàmm ak salaam ak xéwal, barke Cheikh Moustapha.
Jërëjëf mbokk taalibe yi, kooku Dame Diop la. Yaakaar naa kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Comme ni mu ko waxee, ñu ngi ñaan rek Yàlla mi nga xamante ne nii dara taw ko, Yàlla nangu ñaan yi ñu ñaan yëpp. Waaye dawle yi nga xamante ne ñoom lañu ñaanal, Yàlla na Yàlla jotal leen ci lool bi. Ñun ñi nga xamante Yàlla dogal nañu teewe ko it daw liggéey, Yàlla nañu Yàlla may fekke ñun ko mën a fekke waat ci barke Cheikhul Khadim.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na yéen.